Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ak yéen, ñu ndokkeel leen ci fan yu jëkk yi nga xam ni mooy tàmbali atum 2025. Yéex nañ ko def ndax 3 fan yi weesu yépp Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci ay yittey njaboot gi ba taluñu woon daanaka di def leneen lu dul loola. Waaye jamono bu nekk ñun suñu xel a ngi ci yéen, te fu ñu toogee 2 fan, 3 fan, bu ngeen gisul vidéo yi, bari na ci ñu ñu koy yëgal, di ñu woo, di ñu nemmiku. Yàlla dogal ñuy ànd ak yéen ci lii ñuy def diirub at yu yàgg. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Ba amante gi ak xamante gi nga xam ni moom la ñuy jëflanteeg yéen, ñuy ñaan suñu Boroom sàmmal ñu ko sàmm bu yàgg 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 ba nga xam ni duñ ngeen ñu jéppi, du ngeen ñu mere, du ngeen ñu xeeb ci kàddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati di ko wax, wala ci position yi nga xam ni moom la ñuy am. Ndokkeel leen nag lu war la, ndax bu ñu nekkee di ànd ay at ba Yàlla dogal at mu bees dellu si, day jaadu ci ñu dikk delloo leen njukkal ci li nga xam ni moom ngeen di def, muy topp vidéo yi, ñuy bokk xalaat yi, di bokk gis-gis yi. Léeg-léeg it mu am wuute, waaye lépp ñu teg ko ci yar ak teggin ak kersa ak sutura bi nga xam ni moo jaadu ci ay nit yuy jëflante. Am na ci quelques brebis galeuses, ay ñenn ñoo xam ne ñi la Yàlla xam doy na, waaye àddina moo bindoo noonu. Suñu Boroom tabaraka wa taala mi ñu bind sax, am na ñu ko gëmul ca lañu wax ñoom. Am na it ñoo xam ne ñi bi fi yonent bi dikkee dañ koo gedd ba fii ñu toog di wax. Am na ñoo xam ni dañ ko gedd, am na sax ñuy àgg ci luy weesu loolu. Kon man sama jëmm ju doye di ji, bu amee ñu taxaw ne du noonu, damay nangu loola. Waaye nag lu mën a xew, ngeen xam ni rek ñoo bokk li ñuy def, ñoo bokk li ñu bëgg, ñoo bokk jubluwaay, muy réew meeg diine jeeg valeur yi. Te loolu moo ma boole ak yéen ba sañatuma ci sax deltu ginnaaw. Léeg-léeg duma am jot gi, duma am wér gi, duma am kàttan gi, duma am lu bare lu may gàllankoor, waaye sañuma ko. Lu xew rek xam naa ne am na benn wala ñaar ñoo xam ne ña ngay taxaw di déglu lu ciy sama position. Li ñuy tàmbaleeg yéen nag mooy waxi Fadilou Keita. Ma dégg ko mu yëkkati ay kàddu fan yi gaat ci ginnaaw di ko jëmee ndaw yi Sénégal, waaye jàpp naa ne day kàddu ya kàddu yu njuumte la, te wër na moom ak ñeneen ñu mel na moom di seetantal seeni wax bala ñu koy génnee ci seen gémmiñ. Ndax am na lu tubaab di wax condescendance, wax ak ay nit tiim leen ca kaw, mel na danga leen a gën, wala la ñu nekk dafa gën li nga dangaa gën, li nga nekk dafa gën la ñu nekk, wala leneen loo xam ne lii danga koy xeebe ñooña ci façon yi waxin yi. Ndax su fekkee da nga yaakaar ne jàng moo la may li nga am, wala jóg wuti moo la may li nga am, wala gën a am jom, wala gën a am fulla moo tax nga am ko, ñoom amuñu ko, njuumte gu rëy nga ne. Ndax lii nga am nii tey jii kat ci seeni loxo la jóge ba ñu jox la ko. Ay ndaw Sénégal ñoom ñoo taxaw temm ba lii fi xew muy changement mu am. Ay ndaw rek, soo leen wàññi woon 100 nit ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon, mën ngaa wax ne 50 baak nangam ay ndaw yi Sénégal la yu taxawoon, ñi am carte ak ñi amul carte, guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ñu yendu duñu fanaan, daj ci lu ne. Kon ñooñu ñu jara respecté lañu. Bul yaakaar ne rek dañoo yaafus, dañoo yàccaaral. Lii dëgg tey dëgg tey dëgg te wér mooy liggéey amul ci réew mi. Liggéey amu fi, kenn jëlatul, kenn embauché tul. À la limite da ngay dem sax da nga naan est-ce que lii kenn xam na lu mu doon. Chômage bi jéggi na dayoo. Ndaw ñi fa ñuy yendu bawuñu fa seen bopp, amuñu pexe. Kon booy tudd seen toog di naan attaaya ak nangam nangam, loolu xeebeel la, yabeel la, kenn du ko jëflanteeg say nawle. Yow nag laa ko wax, Fadilou Keita, nga fexe ba yow nga moytu loolu. Waaye wax ji du yow dong, képp ku nekk ci gouvernement ngeen moytu di toiser nit ñi, di wax ak nit ñi mel na yéen dañ ngeen ne doon ay super homme, wala ngeen du ngeen lenn lu dul ay citoyen comme les autres. Te loolu ngeen nekk muy ak ker, ay nit a nekkoon ca naaj wa ba ngeen nekk ca. Il faut ngeen jël conscience ci loolu.
Dans le même ordre d'idée, dégg ngeen coowu collectif des sections communales du PASTEF. En tout cas loolu la ñu signé. Waaye bu fekkee ne loolu wérul it, dégg naa ay groupe WhatsApp yoo xam ne yi ña ngay yëkkati ay kàddu di ko jëmee ci xew ci réew mi ci fan yi weesu. Ndab nag day duyu ndànk-ndànk, benn toq, benn toq, benn toq, benn toq, toq toq yooyu ñooy dem di duy ndab li. Mën naa am nag du wal mukk, waaye da ngay jékki-jékki rek benn toq ne putt ci kaw, nga seen mu walangaan. Loolu tubaab di wax la goutte qui fait déborder le vase. Toq ba nga xam ni mooy tax nit ñi walangaan. Loolu nit daf koy moytu, parce que munoo nekk ci réew di jël ay acte wala ngay génne ci sa gémmiñ kàddu yoo xam ne da ngay yebbi doomu aadama yi ci sa bopp. Il faut que ngeen bàyyi xel ni décision bu ngeen jël rek, war ngeen ci sóoraale askan wi nga xam ni ñoom lépp ñooma, démb ñooma, tey ñooma, te ëllëg ñoom rek la. Parce que ku fi ñëw da nga romb bàyyi fi askanu Sénégal ñoom, te ku fi ñëwit yaakaar naa ne la ngay taxaw ñoom ñoo tax ngay taxaw, waaye taxawaloo sa bopp. Coow li nag li ko indi woon lépp weesuwul nomination as ndaw soo xam ni bërki démb moom la ñu nommé waat. Ñu wax ne moom kat dafa bokkoon ne lijj ca jamonoy gouvernement ab Macky Sall. Ndax am na fii ñaata junni sénégalais yoo xam ni bokkoon nañu ci APR wala ñu bokk ci nekk ci mouvement mouvance parti ki boobu, wala sax ñu nekk ay fonctionnaire di liggéey, seen xol ci Macky Sall la nekkoon. Mais ñooña kenn tudd leen, kenn taasu leen, kenn mun leen a tudd, parce que mënoo xam sax la nekk ci seen xol. Xëy na loola sax dañagul ba tey, ma nga ca ñoom. Mais ay fonctionnaire lañ di liggéey, di ay citoyens sénégalais. Ñooñu kenn wërta wax seeni wax. Waaye ki nga xam ni kii moom moo tànnoon génn di wax, ubbi gémmiñam, lu ñaaw lu ne mu yëkkati ko di ko teg ci deru nit ñi, di ko teg ci deru ndaw ñi, di ko teg ci deru askan wi, waaye rawatina di ko teg ci deru ñii nga xam ne ñoom ñoo fi toog tey jiite réew mi. Ñooñu tey jii bu fekkee ne dañu jekki-jekki ñu ne leen ñooñu kat la ñu dem woowi jëli leen fu sore, dikk ne leen rëjj ci mbir mi, ne leen kaay leen ngeen yor ko. Loolu xelum nit ku normal du ko nangu, xelum nit du ko nangu. Am na ñoo xam ne ñii sax ci mbir mi lañu bokk, nome leen mën naa jur coow, waxuma la ak ñi nga xam ne ñoom doonuñ ci woon dara. Au contraire, dañ doon gas ngir suul boobu projet. Kon ñi nga xam ne ñoom ngeen ñooy wax ak yéen naan leen li ngeen def du dëgg du yoon, il faut que ngeen di écouter nit ñi. Loolu ma doon wax Macky Sall, il faut écouter la clameur du peuple. Ku la naan sëlmul sa kan sa taar dong la bëgg. Ñaata post laa fi def ci Facebook di ko wax Macky Sall? Ku dem ci sama page Facebook fekk ko ca. Boo tàppee sama tur, tàppee turu Macky Sall rek, gis li may wax. Ay page, ay textes yu bare laa ci bind. Vidéo YouTube nag moom xawma li ma ci def nu mu toll, gis ngeen ko yéen ñëpp. En tout cas ñi miin sama chaîne ñëpp gis nañ ko. Kon dafa am loo xam ne lii bu ñu nee président de la République moo am prérogative nommé ku ko neex, xëy na ànd càak xalaatu premier ministre mi xaritam di mbokkam di léppam, xam sax ñeneen ñu ciy këfin. Da ngeen a war a xam ne nag loolu it kenn du la ne yaa moom ngénte li nga ne xaaral ma rey liir bi. Déedéet, loolu xel nanguwu ko, xel nanguwul loolu. Am na norme yoo xam ne faw ngeen respecté ko, am na principe, am na valeur yoo xam ne faw ngeen dugal ko ci li ngeen di def. Parce que ñi nga xam ne ñoo doon daj lu dara jarul, lu dara jarul, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ay crainte, ay frustration, ay ñi làggi, ñi patt, ña dee moom waxaalewuma leen sax ñoom. Am ci ñoo xam ne dañuy bokk ak nit service, mu mbaañaxa leen, toroxal leen, ñu xëy suba gis kooku ñu fal ko wala ñu fal mbokkam, ñoom ñuy tëgg seeni përëg ci seen kaw. Loolu it da ngeen ko war a xool, da ngeen ko war a xool. Loolu tubaab di wax devoir de mémoire envers nos martyrs, xale yi nga xam dañoo dee ci lii. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Dégg naa fi ci fan yi ci ginnaaw sax ñu naan jël nañu xaalis jox leen. Man yooyu intéressé wu ma. Yaakaar naa ne ku ne ñi blessé woon dañ leen di jox 108 millions. Million mooy lan? Wallaay ku xam million xam ni Kuñ ci jox benn wala ñaar wala ñett, soo xëyee 4 fan da nga xam ni million moom amatul valeur ci Sénégal, amatul valeur ci Sénégal. Te su fekkee ne loolu rek moom lu am la moom, en tout cas niñ ko waxee, su fekkee ne lu am la moom, lu ñaaw lañ ko mën a tuddee. Parce que nag su boobaa wate nañu taxas wer, parce que am na ñoo xam ne ñi psychologiquement rek ñoom la ñu yenu moo gën a diis sax ay góom ak i gaañu gaañu. Psychologiquement ci seen mbokk sax am na ci ñoo xam ne ay frustration ci seeni mbokk yi ñu bokkal la. Kon bu ngeen di séddale, ci yan critère ngeen koy teg bay séddale, bay jox ki 10 millions wala 3 millions wala 4 millions? Loolu wax jooju siiw na te dégguma kenn ku génn weddi ko. Su boobu bu loolu amee, am na loo xam ne lii moom maa ngi koy commencé tey sama xel, man ngi commencé tey sama xel. Mën nañu comprendre lu baree bare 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 ci ay comportement yoo xam ne yi ay nit dañ ko doon am, ñu xam ne ñii kat dañ doon opposé rek, opposant lañ, nga opposé dignement. Amoon na fi ñoo xam ne ñii faruñu ak Ousmane Sonko, faruñu ak Bassirou Diomaye, faruñu ak Pastef, mais ay nit ñu honnête lañ, ñu yiw, ñu xam lu ñuy wax lu rafet, xam fu ñuy yem itam. Kon su fekkee ne ñooñu wax ji duñ ko jëmee ci ñooñu ñi daan wax lu ñaaw di ko def, ñooñu xam nañ leen, te ñooñu wëlbatiku di xëy di leen gis, nga yow nga doon xeex ak ñoom, ñu lay sànni grenade, ñoom ñu cay far, nga xëy suba bokk ak ñoom bureau wala nga dend ak ñoom bureau wala ngeen di xëyandoo. Loolu ku mu naqariwul doo nit, ku mu naqariwul doo nit. Su fekkee ne dañu war a delloo si waat le même système bi nga xam ne moo fi nekkoon, ou bien les gens du système, ñu delloo si leen, pourquoi pas, amul problème. Parce que système boobu rek moo taxoon nit ñi di xeex, te système bi du woon dara lu ay nit la woon yu ko doon incarné, nekk fi di def lu bon rek, di dajale alal réew mi, di ko pasar pasaree, di mbaañaxe askan wi, di leen toroxal, di leen tooñ, di leen toññar bi, di leen xas, di leen dëkkal ci néeg yu bon. Loolee bu ñu wëlbatikoo ñooñu ñu ne jonn jàkkaarloog ñoom, loola moom aw tiis lay doon, aw tiis lay doon. Am na situation yoo xam ni nit du ko créer. Macky Sall bi mu faloo ba ñu daw at, dañoo jóg ñoom ne dañuy dem di féete anniversaire u victoire u Macky Sall wala victoire u APR. Ñu wane ko fii ci réseaux sociaux yi, vidéo yi yaakaar naa ne ba tey am nañu ko denc archive. Moustapha Cissé Lo yéeg ci kaw podium bi di maye, di maye, di maye, di maye ba yàgg mu ne xër billet yi sànni leen ci ngelaw li, ñu tasaaroo. Keroog laa leen summil sàppo, xam ni ñii jëmuñu fu waay xam, jëmuñu fu waay xam. Ku may wax naan ma sénégalais yi nag ñoo yam, ku ci ne am nga droit ñu nommé la nangam nangam ñoo ci to, ma ni loolu wax bu yàqu la, wax bu yàqu la. Nit su fekkee ne da nga yootu nguur, ña nga àndaloon di yootu nguur ga, ñoom nga koy àndal boo ci jotee. Kenn ku ci nekk nag kemtalaayu nag fu ay compétence am toll. Bokkul ak la daan xew ci jamonoy Ablaye Wade wala ci jamonoy Macky Sall gii nga xam ni on n'avait pas les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Intégrité amul, benn valeur amul, del politique te réewu làmmiñ te ñaaw ko. Loolu waxuma loolu, waaye ki nga xam ne moom nga àndaloon xam nga lu mu tollool. Su fekkee ne dañuy wax ay cadre, xanaa seen mbooloo parti bii ñuy wax Pastef, xanaa am na ay cadre yu ci nekk, ay boroom xam-xam yu ci nekk yoo xam ne yii mën nañu li ngeen bëgg, ak ay nomination yoo xam ne yi doo xam kii liñ ko nommé lu mu doon, wala bokk lan mooy cahier de charge am, kii lan lañ ko sant ne ko boo koy def nga def ko, boo koy sant lan nga ko bëgg mu def ko par rapport ak moom li nga xam ne moom la yor ci compétence. Dafa am loo xam ne lii moom munta dal xelu nit ku nite. En tout cas il faudra ngeen xoolaat seenu doxalin bu baax a baax. Président de la République, C'est le président de tous les Sénégalais. On lui doit toute la révérence qu'il faut tant que ñu ngi gis une raison de le faire. Waaye nag malheureusement moom li ko dal sax mooy malchance, parce que bu doon suñuy moroom sax ñu mën a accepter mu ñuy toiser, waaye ñun mënuñu gis ci moom lu dul rakk wala jarbaat. Kon kooku feesul suñu bët ci lenn lu tee ñu koy wax dëgg giñ ko war a wax. Waxuma la ak nag keneen ku dul moom. Kon lii ñu warloon teeg yéen mooy di leen wax dëgg. Gis nga, fexe leen ngeen di déglu mag ñi ci réew mi. Ay mag ngi ci réew mi am expérience ci wàllu état, ci wàllu administration, ñoo xam ne ñi tey jii bu ngeen leen déglu woon yii ngeen commencé di ko def du am. Di déglu yeneen mag ñoo xam ne ñi ne amuñu expérience ci état wala administration, waaye am nañu ay xel yu rafet yoo xam ni seen yéene yépp mooy ngeen am ndam. Parce que nag wala iyaazu billah, yal na ko Yàlla xàjji, ñii bu ñu échecgee, échec gu ñëpp la de. Te gis ngeen bii rendez-vous ñu am, buñ ko ratee, ce sera le dernier. Yal na ko Yàlla xàjj. Ah, man de duma ci rafet njort. Kon rendez-vous bi mooy na ngeen fexe ba taxawaay bi na dëgër, bàyyi leen tam hésité, bàyyi leen làmbatu, te na ngeen xam ne mbir mi dañ leen ko dénk, du lu ngeen moom. Ndénkaan la tudd, tuddul leneen, du nguur. Nguur nag, ku dem ba jàpp ne man damaa war a nguuru, problème commencé na am. Te loolu ñi fi jaar ñëpp looloo leen yàqal. Looloo nos soucis d'argent sont terminés, lu ne dégg nañ ko ci réew mi. Kon nag ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Dinañ ci dellusiwaat incha Allah, gën ko yaatal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.